Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Sëriñ Tuuba mi suñu yaakaari tey ak suba, di yeesal suñu njëbbal, suñu yaakaar ci moom, di ko jaarale ci ki ko fi nekkal, muy taalibeem, nekk ci kanamu njaboot gi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, mi Yàlla dogal tey mu jiite yoonu murit. Ñu koy ziyaara, di ko yeesalit suñu jaayante ak Sëriñ Tuuba, jaarale ko ci moom ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko, yeggale ab liggéeyam na mu ko bëggee te mu ànd ko ak ñun. Di ko masawu coono yu bari yi ci yor gu rafet te yaakaaru gi nga xam ni yor na ko, jiite ko yoon wi, te ku ne xamit fi mu toll. Waaye loolu lépp mu def ko ab jaayante digganteem ak sëriñ bi koy liggéeyloo. Ñoo ngi ñaan kon Yàlla mi nga xam ni mooy boroom kàttan bi, di boroom dogal yi, Yàlla ko Yàlla kàttanal, Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko, ba liggéey bi mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di ndokkeel it, di nuyu mboolem seen mbokku taalibe yi nga xam ni ay taalibe sëriñ bi la, te ñu bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Te sëriñ bi ci mbaaxam boole ñu ko, boole ñu ko ba noppi jàpp ci bu wér, jàppale ñu, ndax bu ko bawoon ak ñun duñu xam fuñ koy awale ba ci awale kenn. Kon ndimbal googu ak jàppale gi ñoo ngi ko ciy sant geneen sant, te lii ñu dëgmal bokk ci jàppale gi, ndax moo ko wax ndaxam ñëwante guñ ko ñëwante, waaye mu ni dafa bokk ci liggéey bi, te ku ne xam na ni tabarkàlla at yi néewul, Yàlla na yokku. Ku ne xam na ni it njéem ñi ko gën a féete ndaw ñoo am jafe-jafe masama moom ak responsabilité. Waaye nag loolu lépp xoolu ko, bëgg a jëm ci kanam rek te bëgg a ànd ak ñun. Moo tax lu mel nii bëgg a xew xew, de mënoon naa yeble, te ku mu yebaloo nit ñu doyloo ko, ndax comme moom moo ñu doy, lu ko doy lu ne war nañoo doy. Waaye nag mu jël Jëmmam ju tedd jooju bëgg ñu ko baaxee, bëgg ñu ko baaxee. Jël jëmmam ju tedd jooju bëgg ñu ko baaxee fii ci Ndakaaru diirub 3 fan. Mooy solos waxtaan wi nga xam ne bii bëgg nañ ko tënk ci ay kàddu yu néew, wax leen ni dina fi ñëw ak waxtu mu fi ñëwee ak lenn ci programme bi nga xam ne bii moom la ñu jàpp ni gën gaa néew mën naa am. Waaye nag lay programme ba dëgg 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 ñun dañuy koy bàyyeek boppam ba pare bàyyi ko ak suñu bopp. Bu ko defee la nga xam ne nii mooy li ñuy jariñ mooy loolu, mooy ba sa kilifa ak boppam, ba ko tamit ak sa bopp. Ndax li ñu mënul woon a ñàkk mooy barkeelu ci jëmmam ju tedd ji. Bu ñu ko baaxee ba noppi, bu ñu ko gisoon rekk sax seen ko, walla mu ne am naa yéene ñëw ji te ñëwul it, mu mel ni dinay war a doy. Mastamaak nag bu ñëwee ba egsi fi ñun, kon di tëral programme ak a tebbi ak a wax ni fii lay aw, fii lay jaar, fii lay awe, fii lay taxaw, fii lay nekk. Loolu day mel ni boo koy xool ba di ko xool da dul tegginu te du suñu wàll. Waaye lim ma wax daal ni ma wax leen ko mooy fas yéene na ko. Ba mu koy wax sax ca biir weeru koor gi walla lu jiitu tuuti weeru koor gi, la ko jiitu na mu ko waxee woon, mënee su ko nettali sax ndax diis na diis bu rëy rëy rëy, wane rek ak dogoom. Dem na ci mbedd day xanaa, waaye bu ma ko fekkee rek dinaa ñëw. Nga xam ni diisoon na lool ca ña fekkee woon jataay ba. Kon muy loo xam ni amul njëg ci ñun, amul pay, ak tawféex la rek, tawféexuk Sëriñ Tuubaa bu ñu sëriñ bi tawféexale ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi lañu féete yaakaar ko. Tawféex bu toll noonu mënee su ko fay. Xanaa di sant rek sëriñ bi ñu defal tawféex googu. Te tawféex ga la ca jëkk mooy boole gi ñu booleeg sëriñ bi, te jàppale ñu ca boole gi ba tey jii yi xew yépp mën a xew. Bu ko defee kon nag ñuy yeesal cant gi ci moom, muy cant gu wér goo xam ni mel na ni liy bëgg a xew sax ëpp nañu. Waaye nag comme ñun ñoo fi ne te ñooy wuyoo sëriñ bi, ñoo bëgg sëriñ bi, ñoo yaakaar sëriñ bi, moom foofu la toll. Ndaxte bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi, bëgg na ko bëgg gu ni toll wula gu ko ëpp, ba pare wëlbatiku tamit bëgg ñoo bëggale sëriñ bi ba di jël dara ci jëmmam di ñu ko jox. Kon sant rek a ci war. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla fi bàyyi, yàggal ko fi. Yàlla mi nga xam ne nu ko neex doxale, yàlla na jëfandikoo ca coobareem ji ak sañ-sañam, bàyyil ñu ko fi lu yàgg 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 yàgg. Ndax moom day bu fi yàggee Dina mel ni dina baax.
Bari dina leer.
Dina baax ci ñun ñii mu jabatoo, mais dina baax tamit ci ñii nga xam ni ñoo nekk ak ñoom ci dawlo bii nga xam ne bii dawlo bi nga xam ne moo tudd Sénégal, ba mu ëpp ko sax ba dem ci ñi Yàlla jamonoonteel ak moom ci jamono. Ndaxte barabam bay de boo fa demee ñépp fay ñëw, te ku fa ñëw ku ne indi woo fa soxla sëriñ bi, sa soxla sa bopp rek nga fay indi, te yaakaar tamit ni boo ko fa indee Yàlla mën na ko faj. Kon moom yàggam fi njariñ la ci réew mi, njariñ la ci àddina bi. Kon Yàlla na yàgg ci barkeb Sëriñ Tuuba. Woote bi nag looloo ko waral. Booba ba léegi it nag xam naa ni yéen a ngi dégg ci jumtukaay yu bari, muy réseaux sociaux yeeg journaux yi, ñépp di bind, taskatu xabaar yi, suñu xarit yi ñu jàkkaar lool ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk ngiy bind ba pare di tëral sax programme. Waaye loolu xër rek la ak yaakaar tamit ni noonu ñu ko waxee noonu lay demee. Li ci jëkk moom nga xam ni moo ñu ko waxal boppam mooy nee na dina ñëw le 27, mu tombe ak bésub àjjuma di bésu juma, mu fas yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masalikul Jinaan. Kon ñu jàpp ni loolu moo ñu ko wax, te jàpp nañ ko bu wér, te ñoo ngi koy waajal. Yéeneem nag foo ko takk weesu na ko. Nee na fii lay le 27 ci weer wi ñu nekk di mois de mai, mu tombe ak bésub àjjuma, bu neexee Yàlla fii la koy jullee ak ñun. Ban waxtu lay ñëw nag, fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag, loola dañ koy baak moom ak ña nga xam ni ñii ñoo ko gën a jege tey saytu lool. Te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko, ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal, ndax sakkanal ko mooy li nga xam ni mooy suñu dëgg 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 wareef ci jamono yi ñu toll. Ndax ñëw ci ñun sax jàpp nañ ni woon sax du ak sakkanal ba mu diis ci ñun, waaye moo ni ci jëmmi boppam ni loolu daa bokk ci liggéey bi. Comme daa bokk ci liggéey bi nag, te moom mas na maa wax ni ma dañ koy faral di wax na noppalu, te nee na noppalu mooy bàyyil li nga doon def rek def leneen, te nee na moom li muy def fas yéene wu ko bàyyi. Kon dafa jàpp ni kon ci liggéey bi la bokk. Bu doon doy nag mën nañoo jàpp ni doy na sëkk. Bu ne àjjuma dina fi ñëw julleek ñun ci jumaa ji mu liggéeyal maamam, moom mbokkam yu baax yi ko fi jiitu woon, te bañ ko fi jiitoo it ca teg xeer wu jëkk wa ca pàkk bële nga xam ne boobu ñëwaguñu fii, moom la Sëriñ Saaliwu yebaloon Mbakke, yàlla na Yàlla yokk ngëneel ak i leer ca moom. Fekk ma dem fa man ak Baye Sëriñ Ngom, mu ne ma dinaa yebal Cheikh Mahamadul Muntaxa mooy ñëw teg ci xeer wa. Ni ma nag boo demee na nga ko yëgal Béthio Thioune, moo ma ko wax ci gémmiñam Sëñ Saaliwu. Jamono jooja nag ba nii mu ñëwee ubbi jumaa ji doon Sëriñ Touba, musula génn ci liggéey bi, moo doon jëwriñu liggéey ji. La ko sëriñ bi defoon nag ca moom ba tey jii moom laa jox caabi ji, ma ànd ak yéen jox ko caabi ji, mooy wone ni liggéey bii moo ko tàmbali ba moo ko indi fii. Baaxe ñu baaxe bu toll ni daaw jéeg Ci 27 septembre mu ñëw fii ànd ak mbokkam yépp ak àdduna ak réew mépp, ubbi jumaa ji. Ñu dund ko nag ñun ñépp, gis na mu meloon ak na mu demee. Nga xam ni day bés boo xam ni mën nañoo jàpp ni benn bés la rek ci suñu dund ñun ñu ñépp ñu ko fekkee, ndaxte muy bés boo xam ne bés bu ni mel, waxuma ni musula am de, waaye man de xawma ko, fàttalikuwuma ko, te góoma it ni bés bu mel noonu dina amaat. Mu ñëw ànd ak mbokkam yépp, ubbi jàkka ji, ubbi jumaa ji, ñun ñépp ñu gis na mu meloon ak na mu demee. Ci nim ma ko waxe sax, daaw jéeg ci période li fi xewoon, amoon ay yenn mbokku taalibe yu siiwaloon ni dañuy def anniversaire ubbi teg Masaalikul Jinaan, def ko maanaam daal ak màggal wala ak cant. Xam naa ni nag na ko nit ña waxee ëpp ba kenn xamut na muy demee. Bi ma ciy wax ak moom, sëñ bi wax ma lu doy kéemaan, ne ma: "Yow sa togg gi nga xam ne bañ ko lekkee ba léegi reesagul." Sa togg gi nga xam ne bañ ko jëfandikoo ba léegi reesagut, moom lu fi luñ fiy taalaaleete wala luñ fiy taaleete ak li xew ci àddina bi. Ma wax ko ni ko nag xam naa ni ñi ko for ci ay waxtaan ñoo ko génne tasaaree ko, waaye demewut noonu. Loola nag bari na ci àddina muy faral di am, mooy interprétation yi rek, muy sëriñ bi ñeneen ñu day def lii, day def lële, day def lële. Liñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi, pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum, ndax loolu dafa laaj ay waajtaay, ndax xam ne ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey, muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne daanaka noppi na. Te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter, waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg, dinaa leen wax naka lay demee incha Allah, ak fu muy demee ak naka lañ koy def. Ku ne xam na ni institut bi ñu fi bëgg a defar, bu noppee dina méngoog.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.